Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram.
Gannaaw bu ñu nuyoog téléspectateur Ladoum TV ba pare nag, ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi.
Mhm, mhm,
Ñu bàyyi Ngopa nag, ndaanaan bi, champion bi, kàkk gu mag gi, kirinkong kàkk gi, mu présenté wu ak téléspectateur u Ladoum TV.
mhm, mhm.
Ngopa.
Dëgg la. Waa sama mbokk éleveurs yi, maa ngi leen di ziare ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa di wax ni ñi ngi fii ci bergerie Nasrullah bu Pape Djibril Keita. Wax dëgg Yàlla, ñëw fekk fi ay ndaanaan, ay xar yoo xamante ne ay xar yu qualité lañ fi fekk, ay xar yu mën a présenté. Kii rek dafa doy ci élevage.
Macha allah, tubaar fakàlla rek.
Kii kuy sa papa ñun la diaspora rek, maanaam doy na sëkk. Damay bàyyi nag sama xarit, sama copain mi nga xamante ne moo gën a maîtriser affaire yi, moom mu yaatal incha allahu rabi.
Macha allah, jaajëf, am na solo.
Sama copain.
Daa baax rek di asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Ladoum TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal ci bergerie Nasrullahi bu Pape Djibril Keita. Yéen waa Ladoum TV ñoo ngi leen di dalal ahlan wa sahlan.
Macha allah, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Di leen jox suñu caméraman mu cadré leen, ñu jox leen suñu micro, ngeen war a waxtaan nag ci biir càmm ji. Tey ñu gis leen ngeen taxaw ci box bi. Macha allah, boo xoolee xar yi, xar yu rafet, xar yu am lumière, xar yu taaru, tubaar fakàlla, macha allah. Tey ngeen tey fi benn jeune mâle espoir la wala mâle adulte, tubaar fakàlla, ngeen présenté ñu mâle bi, wax ñu mooy kan, fan la bokk ak mi ngi toll si ñaata mois ak naka ngeen gisee production mâle bi.
Waaw, ñoo ngi lay dalalaat ci bergerie Nasrullahi bu Pape Djibril Keita. Waaw, kii doomu diaspora la. Diaspora moom daanaka moom ku ko xamul tamit dégg nga ko.
Macha allah,
Dégg nga ko ci podium yi, ci podium yi laay njëkk a wax ndax dégg nga ko ci podium yi. Waaw, doomu diaspora la, yaayam doomu Shukran la, Shukran doomu Maysra la.
macha allah, tubaar fakàlla.
Waaw, léegi nag ñi
Baayam moom ñëpp xam nañ ko ci wàllum élevage, parce que marqué na empreinte am ci élevage, ndax baayam liggéey na fi liggéey bi nga xamante ni si turam yegg na fi nga xamante ni si ci élevage.
waaw waaw.
Macha allah, kuy sa baay ñu ne diaspora, loolu rek dafa doy càmm. Boo xoolee xar bi, ñebe bi, kii sawaay Ngopa, kii ñebe lan la? Kii ñebe lan la Ngopa? Wax ma kii ñebe lan la?
Ñebe petit pois bu dijj bi la,
Dégg nga de, nee na petit pois bu dijj bi.
petit pois bu dijj bi la.
Demal marché rek laajte ñebe, ñebe bu ñuul bee gën a seer ci kii.
Macha allah, dafa leer.
Dafa leer.
Macha allah.
Waaw.
Xam nga li ma ci gën a neex mooy grand serif dama ko dugal, mu ne ma ki moomoon diaspora. Li may wax nag ci émission laa koy waxee. Bi mu ko gisee ne ma ku jur doom deewoo.
Macha allah, dëggantaan.
Ngopa, mu ne ko mu ne ma ku jur doom deewoo. Vraiment kii dama ko gis-gis ci baayam lépp.
Benn lañu.
Kon donc wax dëgg Yàlla dafa nekk xar boo xamante ne nii képp koo xamante ni bëgg nga géniteur, bëgg nga xar boo xamante ni day def ay doom, ñëwal di rang ci ay doomam, ndax li diaspora doon def day def plus lu ko raw incha allah rabbi.
Macha allah, kii ku ci rang pertoa, ku ci rang capp nga sa loxo ci soos, ndax tubaar fa kàlla boo xoolee kii li nekk ca baaja ma nga ca moom.
Dëgg la, macha allah vraiment. Dëgg la,
Macha allah, Ngopa développé.
ndax boo ko xoolee am na doomam bu ñuy wax Nama Kayta, am na doomam boo xamante ni ñu ngi koy wax Nama Kayta. Na ko éleveur u Sénégal bàyyi xel, mi ngi nii.
Ah, mooy kële ca baas ba, borom robe bu ñuul bi.
Mooy kële ca baas ba. Waaw, kee mooy Nama.
Macha allah,
Kee bir na ma ni bis bu génnee ñu xam ne doomu Sidi Ñaa génn na incha allahu rabi, ci kàttanu Yàlla sunu borom.
tubaar fa kàlla, tubaar fa kàlla, macha allah. Tey jii kii fan ngeen yaakaar ne war na fa mën a yóbbu seen élevage?
Waaw, kii yaakaar gi ñu am ci moom mooy xaru production la. Vraiment jur na ay doom yoo xamante ne nii tey mën naa ne am nañ ci base boo xamante ni wax dëgg Yàlla mën nañu yóbbu fu sore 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 ci sunu élevage.
Tubaar fa kàlla, tubaar fa kàlla,
Te yaakaar naa ne maal boo ko dee dugal pour samp base moo tax nga di ko dugal.
dafa leer,
Macha allah, dugal jur na doom joo xam ne nama mën a ma leen di présenté. Te am na fa ay doomu jigéen. Li gën a tële ci maal yi mooy maal buy def ji góor ba pare di def ay jigéen.
dafa universel.
Waaw, moom bu juree jigéen nga ni gongo, bu juree góor nga yuuxu.
Macha Allah.
Tubaar fakàlla. Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu. Macha Allah, maal bi beneen affaire la. Production bu la wàcceelee góor nga ne gongo, bu la wàcceelee jigéen nga jël coupe.
Dëgg la.
Tubaar fakàlla, kon nga xam ni ah deret rek a wóor quoi. Ngopa, nga développé ñu ci maal bi rek, yaatalal ñu téléspectateur Ladoum TV xam kan mooy doomu diaspora bii di Sidi Niang.
Doomu diaspora bii nag, xaaral ma joxaat sama waaj Mansour rek mu gën a yaatal, gën ko présenté waat gars yi.
Waaw Ngopa, yow de ubbi nga ba pare, mënoon ngaa xàll yoon bi rek, da nga maa xàllal yoon bi, waaye li nga xàll daal daanaka wax nga lépp. Waaw, maal bi Sidi Niang, le fi Ngopa daane rek laa lay wax, mooy li gën a tële ci maal yi mooy maal biy def góor di def jigéen. Maal bi def góor di def jigéen, te am na lu mu dolleeku ci baay ji. Lu mu dolleeku ci baay ji. Xam nga sànq yaa ngi wax baay ji di expliquer. Moom baayam rek laa gis maal boo xam ne saa yu demee buñ ko évaluer day yokk.
Macha Allah.
Yokk boobu noonu Yàlla na ko topp ci ay sëtam.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Loolu rek doy na wax.
Tubaar fakàlla.
Waaw.
Macha Allah.
Junj la doy na borom.
Loolu dafa leer téléspectateur Ladoum TV, bu ngeen xoolee maal bi rek seen xel day dem ci diaspora ndeysaan.
Waaw, loolu dafa leer.
Xar mu rafetoon, xar mu am dayo. Tey jii diaspora nekku fi de, waaye doomam mi ngi nii taxaw. Boo xoolee doom ji rek sa xel day nekk ci diaspora. Ngeen gis production yi, ñu wan leen léegi benn jeune mâle bi nga xamante ni si mi ngi si baas bi. Kooku nekk doomam bi nga xamante ni si bu nee fël ci élevage ak lu élevage nañ ko bàyyi xel. Kooku bu nee put génn, oh loxo dana dar gémmiñ.
Waaw, kii tamit doomam la.
Macha Allah.
Doomam la, moo ngi ko am ak benn sëtu Renaissance. Renaissance ak Saloum bi.
Kii dafay transmettre li nekk ci moom ci ay doomam, da koy joxe.
Te
Ndax boo xoolee tache bu ñuul ba ca nopp ya ma nga ca doom ja. Ñebe bu ñuy wax ñebe bu ñuul ba ma nga ca doom ja. Ah kon xam ngeen ni li gars yi di wax dëgg la, deret rek a wóor.
Waaw,
Kii li muy transmettre ay doomam, oh xool leen ma lii, xoolal leen ma lii. Kii mi ngi toll si ñaata mois?
Mansour, ñaata moom
ci moo ngi ci 8 mois instant yi, añal la.
8 mois.
Waaw, macha
Tubaar fakàlla sëtëtëtët. Xool leen, xool leen ma geen gi. Cinquième pied day wàcc ci suuf, ñu naan geen.
ca tëggin
Ana geen ga? Ñu naan geen ga mooy cinquième pied. Tubaar fakàlla sëtëtëtët. Waaye xar day rafet, waaye xar day rafet. Waaw, ba tey gis nañ fi beneen robe. Tubaar fakàlla, beneen robe def tête nue, ay boulon la yore. Nga présenté ñu kooku Ngopa. Xoolal leen ma lii, sëtu magistrat. Ngeen bëgg ko teg ci kan? Ci Sidi Niang.
Sidi Niang.
Tey mu war leen indil lu mel nan. Tey ji lan ngeen yaakaar ni kii ak kii lan la leen war a indil?
Waaw, léegi ci magistrat bi la ñuy njëkkee rek. Bon, nañu wax ni fa maamam nekk, parce que mook magistrat mooy maamam, te tasewaat nañ fii ci magistrat bi, delluwaat nañ ci magistrat bi.
Daal delluwaat na ca magistrat ba. Macha Allah. Tubaar fakàlla. Moom mi ngi toll si ñaata porté?
Moom deux portées la am, deux portées.
Deux portées. Oh là là. Waaw, ba tey rek gisaat nañ fi tamit beneen grande femelle def robe bu ñuul def cornet.
Waaw, kii ak kii ñoo waral nama bu Ngopa doon wax.
Macha Allah.
Kii ak kii ñoo ko waral. Kii moo taawloo Ngop, moo taawloo nama.
Tubaar fakàlla.
Nama Keita bu Ngopa doon wax sànq, kii moo ko taawloo.
Aha. Ndeysaan.
Waaw,
Seetetetet.
mooy yaayu nama.
mooy yaayu nama.
Téléspectateur Ladoum TV, li gars yi di wax 1 plus 1 ñu ne égal 2.
Dëgg la.
Macha Allah, dafa leer. Bu ngeen xoolee kii, xool kii rek ngeen xam ne deret daal rek a wóor.
Macha Allah,
Xam ne ñi luppewuñu dara. Ku nekk participer na, ku nekk joxe na. Kon mooy 1 plus 1 égal 2. Macha Allah, xool leen kii.
macha Allah, dëgg Yàlla moom dëgg na.
Waaw, ba tey rek gisaat nañ fi tamit beneen tëng, beneen añel. Kii tëng la yaakaar naa. Waaw, ñu présenté ñu kooku rek. Taxawaayu xar bi. Macha Allah, kii agnelle de plaisir la. Kii boo ko xoolee rek da ngay xam ni kii mbote la juddoogul. Tubaar fakàlla. Oh, elle est belle. Macha Allah, elle est belle.
Jëf.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a gisandoo lii. Lii rafet na macha Allah. Lii crème de l'élevage. Tey ñu ñëw fii cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue, ñëw taaral bés bi. Boo xoolee sélection bi ñu def, lii mooy sélection bu tengaaral comme ni ko sama gars yi di waxee, sélection bu tengaaral macha Allah. Macha Allah, bu ngeen xoolee staff bi, ñii ñoo nekk ci staff bi. Bu ngeen xoolee bergerie bi, gestion bi, ñii ñoo yor gestion bi, ñoo yor communication bergerie bi. Tubaar fakàlla, nga xool leen ni ñu taxawee nii, seen taxawaay bu jekk, xam ne ñii du ñu jaay kenn, ñii dañ koy teg ci axe.
Dañ koy teg ci liggéey bu leer, liggéey bu rafet, macha Allah. Bu ngeen leen xoolee tey, ñu bàyyi seen yitte ñëw toog si box bi, ñu bàyyi seen yitte ñëw nekk ci foire bi, nga xam ne ñii élevage moo leen ñor, jiitaluñu dara lu élevage, macha Allah. Tubaar fakàlla, téléspectateur Ladoum TV, confiance ki nga xamante ni si mooy borom bergerie bi, ñii dafa am confiance ci ñoom total, te ñii tamit daf leen dañ koo wan ni ñun tamit ñoo ngi nii, ñoo ngi la koy gérer ni nga ko bëggee, ni nga koy sentiré, ñun tamit ni ñu koy sentiré, ñu ngi la koy gérer, macha Allah. Ngeen fàttali ñu bergerie bi fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Bergerie bi moo ngi nekk cité des SHS.
SHS.
Waaw, boo pour mu gën a leer da ngay laaj arrêt 38 bu nekk Guédiawaye rek.
Macha Allah.
Waaw, boobu moom ak bergerie bi ñoo nekk noonu ci ginnaaw.
Tubaar fakàlla.
Ok, numéro téléphone bi léegi da ngeen jël bu Sénégal bi 77 303 29 60. Ku fa bëgg a ñëw rek bu wootee gars yi dina leen kii.
Tubaar fakàlla.
Incha Allah.
Mais nag sama gars yi, buñ dee wax xar yi rafet na, wax dëgg Yàlla, macha Allah, xar yi rafet nanu, mais grâce à moom mii.
Macha Allah.
Ndax waaw, buñ dee wax xar yi rafet nanu, wax dëgg Yàlla, bokkul nañ fu baax, mais xar yi bu ñu melee noo xamante ni ku ko gis xool ko bëgg ko, grâce à moom mii. Wax dëgg Yàlla, mi ngi sonn ci xar yi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Saa boo fa demee doo ko fekk ci lu dul ci xar yi. Kon donc wax dëgg Yàlla, moom mii ku jara remercier la, ku jara ñaanal la, di ko ñaanal nag ci digganteem ak Pape Djibril Keita, Yàlla suñu borom gën a dëgëral seen ànd. Yàlla musal leen ci saytaane, musal leen ci cet, musal leen ci bët bu ñaaw, ba seen yéene tey ci élevage bi Yàlla na Yàlla mottali lu raw loolu, incha Allahu rabbi. Dëgg Yàlla, seen ànd moom ñëpp a ko rafetlu. Ànd moom bu rafetee dem ba turandoo booy bii nii di leen filmer, booy bii nii doomam la, mi ngi ko tuddee Pape Djibril Keita. Kon donc nga xam ne élevage lépp teraanga la, lépp njëriñ la. Pape Djibril Keita, Yàlla na nga mel ni sa turandoo. Loolaa lay ñaanal, jaajëf.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum.